Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Waa Fass dañoo sonn, waa Fass dañoo rafle victoire, waa Fass kontaanuñ. Gris Bordeaux na am fulla ak fayda, bàyyi Maodo yéeg, bàyyi Serigne Ndiaye yéeg, moo gën mu leen di teg gàcce saa su ne.
Di jël seen adversaire quoi.
Non, Gris Bordeaux na am jom sax génn écurie Fass dem créer écurie biir Mbaaw, ne fa sax au moins di cukk-cukkal di foraatu, may waa Fass jàmm. Lii dafa metti ci xol, ak a metti ci xol. Punkal moo xam ne saa boo ngémboo dem daanu, ku fa ñëw fët la jàll, te buñ ne nii nga rëy làmmiñ. 12 ans daanoo mbër, face à face nga ñëw xëcc taal, boo waree neexal nga ne doo neexal, boo ne nii nga ne ñun grand frère yi, grand frère, grand frère boo xam ne day daanu rek. Dañoo mujjee sonn. Promoteur yi bu la ñu sonal ak Gris, ngir Yàlla jàpp leen ci. Moustapha Gueye.
Ah mais yow Gris Bordeaux fils de Balla bi nga bëgg bu taxaw nag.
Père Non, day fekk mu dem écurie, mu dem créer écurie boppam, génn Fass. Troisième fii tigre bi moom foo mu simi ko.
Bañ a bëri si turu écurie Fass quoi.
Waaw, fini troisième tigre de Fass bi nañ ko nangu. Dafa metti ci xol. Booy Fass yi dañoo sonn, booy lu ne lañ koy defalal, supporter la, ñëw guddeel la, bëccëgal la, mais yow 12 ans yoo xam ne nii booy bu ci amoon 12 ans ba 2024 xam nga ñaata année la? Ah, booy bu ñuy doon parental ba ñuy xàmmee Gris Bordeaux day daan. Dafa mujjee day metti sax ci doomam yi. Imaginer sa doom di demee ko ñu naan ko sa baay 12 ans daanul kenn. Daa mujjee metti. Na am fulla ak fayda ci troisième tigre bi joxe ko. Ñoo sonn.
Ah. Zarko moom li mu war a def la def, mais Zarko fan la jëm? Mais ko su bëreeg Zarko tamit metti na de, bëreeg Zarko coono la ah.
Ah, gëri Zarko coono la ci kaw boo melul ni moom, waaw. Zarko Zarko du mbër booy
xanaa mel ni mel ni moom, doo génn yow ci sa zone de confort, doo génn yow ci sa manin quoi, doo génn si li nga mën dem bëgg a forcer.
Non, Zarko du mbër booy incarné daraja.
Gis naa booy bëri doon bëre moom, mais dañ doon forcer loo xam ne nekkul si ñoom.
Moom laa lay wax, moo tax ma ne la Zarko du mbër booy incarné daraja. Zarko du mbër booy topp ci ay cëfër cëfëram. Zarko day laaj concentration pour nga teg ko ci yoon. Zarko day laaj concentration pour nga teg ko ci yoon. Eh, damaa fàtte. Grand Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mais jàmbaar Ibou Socé dafa génn àdduna.
Waaw, démb yow démb waxtaan nañ ci fii lu yàgg sax si live bi, xam naa boobu fekku la fi woon.
Non.
Ibou Socé dafa noppalu. Yëgoo ko kon, xam naa démb live bi presque benn une heure de temps boo xam ne loolu lañ doon wax quoi.
Ndeysaan, maa ngi koy soog gis sax.
Ah, yaa ngi koy soog a gis. Dafa génn àdduna depuis Maroc quoi, bu mu nekkee Maroc foofu.
Ndeysaan.
Coach, ziar naa la bu baax, ziar naa la.
Dala ziar.
Mor, ziar naa la it.
Ziar.
Lépp jàmm.
Ñu ngi lay jaar.
Grand Xanaa blazer bi tey man nga koy jox blazer bi nga laaloon.
Diène pare na physiquement, mentalement, mais dafa ñëw defu dara. Diène daa ñëw bëriwul, dugg Fils de Balla foo xam ne nii bu ko Fils de Balla jàppee mënul faa génnaat. Xam nga maa la ko doon wax, nee naa la Diène lépp lu mën a moytu ci combat bi, Fils de Balla jàpp ngemb li. Amu doon lenn. Lépp lu Diène mënoon a moytu ci combat bi mooy Fils de Balla jàpp ngemb li. C'est ça la réalité.
Mais pourquoi moom Diène Kaïré bi ñu grand Alioune Gueye, maa ngi lay ziar, waa xam ci demande yi moom, pourquoi moom Diène Kaïré Fils de Balla bu ñu jàppantee, Fils de Balla def ko coup filasse bu mu ñëw? Donc foofu boo xoolee moom dafa déjà fépp fi mu jàppoon bàyyi na, rëcc na, donte jàppul woon ngeen mais jàppoon na, koroon na ba crochet na benn loxo Fils de Balla, beneen bi mu kor ko ci kor loxo bi ci kaw nii quoi. Mais bi ko Fils de Balla dóoree filasse ba muy bi muy dem, boo xoolee dafa bàyyi carrément, moom dafa bàyyi, perte na, bokkutul.
Nee naa la
Fils de Balla boo
Diène bi mu duggee ci biir Fils de Balla la ne fii laay daanu, wala bàyyi woo ci xel, gisoo ni mu daanoo, tànk yi plié.
Waa léegi foofu bi ko Fils de Balla dóoree filasse ba mu dem ba prëpp ba perte ba ñëwaat ba amaat li mu amoon foofu, est-ce que mënu woon a chargé ay uppercut, jéem a vidé waa ji tuuti?
Déedéet, moom la loolu aspect psychologique la. Maanaam Fils de Balla, dama ne la combat bi, dama ne la Fils de Balla fu mu jàpp, Diène lu mu waroon a bañ rek mooy Fils de Balla jàpp ci ngemb li ndengeñ ko. Xam nga moom la ñu wax barki démb, ma ne la bu ko Fils de Balla téyee mooy jeex na ci ngemb li 100%, loolu sans doute. Mais Diène lu mu waroon def mooy ci aspect xeex bi la waroon a continuer dugg génn bi.
Xeex dugg génn, Fils de Balla déclenché, mu bëri benn clé, benn action.
Merci beaucoup, c'était ça le combat, c'était ça le combat.
Mais da nga ni psychologiquement pare na, physiquement pare na, mais est-ce que psychologiquement pare na?
Pare na psychologiquement, daa bëriwul, daa appliqué wut lu mu waroon a bëri, te daa maye lu bëri. Nit ki bu la ëppee maas, am na fu mu lay yegg ci, am na fu mu lay yegg. Su waa ji maa ngi jégalu, doo rëcc. Ah, bu dee Père Kay la, Père Kayre moo ko xelal loolu, mi ngi ñuy tooñ, mi ngi tooñ. Ki ngay xeexal moo la ëpp maas, day mel ni ngay xeex ak Bombardier, Bombardier yegg la ci ndigg, maa ngi jégalu. Day boof ci sa kaw. Fils de Balla lu mu def mooy boof, boof la def, boof ci kawam. Waaw, da ko boof. Muy combat bu yomb nag, très yomb sax. Waaw, mu ne ko muy combat bu yomb sax.
Léegi moom ban taxawaay la war a am Diène Kaïré, naka la war a def fi mu toll nii, moment bi nga xam ne Diène, comme li ma la wax sànq rek, moom tamit dañ ko doon boole si ndaanaanu làmb yi, mais pour si dernier temps yi gis nga ni mu demee ci côté am. Léegi naka la war a def pour mën a ñëwaat quoi, en tant que sportif bu toll si moment bii nii quoi?
Non dama lay wax ne la maanaam na dem jëli ñoom yeneen booy yi ci suuf rek, defaraat avenir am tuuti, soog a yéegaat ci kaw. Nga defaraat avenir am, bu mu toog di xaar, bu mu cher yenn cher yi tamit, na dem jëli ñoom Caatu Daawuda Fall, ñu jëli yeneen booy yi, na may booy yooyu chance yéeg fekk si ko. Na dem jëli ñoom Jackson, yooyu ay combat la.
Kon la ma waxoon Lac Rose nga koy wax quoi, maanaam bi mu bëree Quench ba pare, bu mu gàddaay, bu mu gëj a bëre, bu mu toog, na jëlaat avance ñëw affronté waat bokkaat ci course bi.
Loolu la war a def nag, jëlaat avance ñëw bokkaat, nga xam ne kenn du ko xaaree lenn. C'est ça la réalité.
Béykat du gëj tool.
Waaw, léegi nag bu dee Fils de Balla nag ñor na nag fi mu toll nii, ñor na. Fils de Balla Gris Bordeaux bëgg naa ko.
Ah non, course Fils de Balla Gris Bordeaux.
Waaw, bëgg naa Fils de Balla Gris Bordeaux.
Dar koo jàpp taxañ ko sànni nga koy jox Fils de Balla bi yenu.
Non, mais chance la pour Fils de Balla tamit yéeg ci kaw, parce que nag kaay ma wax la, yàgg na ci yoon wi. Ah, kii moo ko taasal, nuñ ko waxatee sax, match nul boobu moo ko taasal. Fils de Balla sa bi, Fils de Balla yéeg ci kaw fi mu toll nii Gris Bordeaux, bu jógee ci Gris Bordeaux mën nañu wax Fils de Balla.
Fils de Balla Zarko war na mën taxaw parce que ñoom ñaar doon nañ dëkk.
Déedéet, Zarko non, déedéet, yéen Zarko kii la daan, Gris Bordeaux la daan. Man dama naan Fils de Balla Gris Bordeaux, bu fa jógee ñu ne Fils de Balla Zarko, loolooy wax ji.
Gris Bordeaux lu mu bon bon dese na ko benn.
Mais tey waa Ndakaaru neex la wuñ de coach, ñoom ñëpp a daanu ah.
Waaw, mais loolooy làmb, loolooy làmb, làmb gi noonu.
Macha Allah. Léegi ñu dem ci grand combat bi, Gris Bordeaux.
Talfa m'a vraiment surpris. Man daf Talfa bett na ma de, wax dëgg ma pas bett na ma ci côté sax.
Mais ñu bëri liñ doon yaakaar, liñ doon xaar ne Talfa moom mooy day jéem a provoqué xeex, profité daw sàcc, njëkk a jàpp bëre. Donc si Pokola Baldé lañ am, parce que Pokola moo njëkk a daw cherché ji jàppante pour bëre, Talfa déclenché mbot, donc mu surxal ko. Kon Pokola moo déclenché xeex ci kaw, moo bëre.
Oui, mais moom laa lay wax, xam nga dama lay wax ne la tey ñëpp dañ doon xaar Pokola ñëw def loolu, mais lan moo tax Talfa mënutoon def loolu? Parce que Talfa dafa jóge ci defet. Xam nga maa la ko doon waxaat keroog nee la Mor, mbër su jógee ci defet ñëw, liy metti dafay bëri, calcul bi mooy ëpp, danaan làmb ji waruma ci daanuwaat. Xanaa moom man làmb ji match nul, ma xool match nul laa ko jëmee woon de, wala kii bëreloo ko ba làmmiñ bi génn mu daan ko. Te tey bu ñu continué woon, Talfa da ko nar a bëreloo ba saa waay pare ci. Waaw.
Dëgg la, macha Allah, loolu am na solo. Mais ñoom ñaar ñëpp, comme li ma la wax sànq rek, Talfa peut-être am na benn conseil boo koy jox instant bi, ban comportement la war a yor. Pokola Baldé aussi, ñu bëri ñu wax ne dafa yéex a dugg si combat bi, malgré léegi dem na ci combat bi, am na ci ndam. Moom tamit lan moo war a nekk taxawaayam?
Non, Pokola moom ba tey dañ ko koy wax, Pokola na doon professionnel, même bu dee daan na neex na, mais Pokola dafa war a doon.
Waaw, comme loolu laa ma ne rëcc na si bii, loo koy conseil pour boo lëgee?
Na entraîné Su paree na ko ci tegaat dem entraîné ji.
aussi loo koy.
Talfa na yokk muñ, xam ne xale la, làmb dara weesuwu ko ci, ñaari defet yàqulu ko dara, na xam ne xale la, dellu muñ, gaaw a jëlaat combat nag, defaraat vie am, na leer. Tu comprends? Donc na xam ne defet bi waru koo metti, parce que Pokola bi ko daan tamit c'est un champion de, boo bëggee dégg dëgg, xale bi ñeme na, xale bi gëm na li muy def, gëm na boppam. Kon Pokola na yokk professionnalisme bi rek, na yokk professionnalisme bi, da ciy baax.
Macha Allah, loolu am na solo, loolu am na solo. Léegi fi ma tëb ñaari combat yi nga xam ne tëb naa ko mooy Baba Jaxal Kirikou ak Tafa Mbër ak Siteu bu Ngor. Léegi dañuy dem si Baba Jaxal Kirikou. Baba Jaxal aussi tamit, yaa ngi doon xaar si moom lii waaw tey est-ce que.
Ah, démb la laa la waxoon, ñaar mooy mën a ne, que ça soit mu utiliser sama technique wala mu bàyyi, lenn mooy mën a nekk. Baba Jaxal waratoon a ñëw jël décisif ci combat bi nan day bërëntu, mu da moo waroon a maye porte, ngeen ma warut maye porte. Man leen si dafa war a maye porte, ndax bu mayee porte ci la mën a daanee Kirikou ci kaw bëree Kirikou. Mais nag Baba dafa am ñu koy yebal mu ñëw, am nu muy bëree, am nu muy xeexee. Léegi Baba lan lañ koy xelal fi mu toll nii? Li ñu koy mën a xelal lenn képp la, lenn képp la, na dëxëñu def bu mu découragé.
Muy la
Neel Baba Jaxal bu mu découragé. Waaye tey làmb am na fooy toll di daanu di daanu, foo nga jël lu nooy loo xam ne da nga koy daan, gën a dem ak seetuwaat sa confiance tuuti pour mën a dem laajaat ñi nga xam ne ñoo la gën a wex. Bu ñu waxantee dëgg, Talfa it loolu laa koy wax, même chose bi. Jël leen adversaire boo xam ne nii tey xel ni xam ngeen ne à 65% war ngeen koo mën a daan. Amana, c'est important, c'est important.
Macha Allah.
Surtout Baba Jaxal dama koo ñiiramtal, dama koo yërëm, wax dëgg Yàlla yërëm naa ko lool, ndaxte xale la, war na mën a bokk ci làmb, mais faw entourage bi gën koo dooleel,